Dañuy ñëw pour waxtaan ak yéen ci benn mbir boo xam ne dafa sonal ñu bari, muy surpoids, yaram bu bari. Ñu bari ñu ngi koy jàmbat. Ñun ñu am produit yoo xam ne dafay mën a dimbale nit ki ci wàllu woowu, parce que surpoids su nekkee ci nit, donc yu bari mu ngi koy yoot, comme lu mel ne problème mu tànk, problème mu diabète, problème mu hypertension ak ay palpitation, xol bi di palpiter. Donc yooyu, même bu fekkee nit ki amu ko, na xam ne yooyu daf koy yoot. Donc yu mel ne AVC, surpoids bi moo ko waral, parce que dafa am lu ñu naan indice de masse corporelle. Loolu yaramu nit ki daf ko war a respecter. Surtout loolu rek dafay indi ay jàngonte, ay problème ci wàllu santé. Donc nit ki da ci bàyyi xel bu baax a baax, mu mën koo gérer ak ay produits yu am solo yoo xam ne dafay nettoyer yaram bi, raxas yaram bi, dindi lépp loo xam ne excès la, cholestérol beeg yooyu.